Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. ANACIM moo leen indi seen xibaar météo. Ñi ngi agsi ci bulletin bi mujj ci ayu bés bi, te gis nañ ni nag am na lu bees lu ci xaw a yokk, muy wàññeeku température yi nga xam ne dinañ ko nemmeeku incha Allah ci week-end bi, tàmbalee ko bisub ajuma tey jii nii ci guddi gi sax nag jëm ba ëllëg ci fajar. Dinañu dellu si waat ci xibaar googee, waaye dañuy woy ak animation satellite bi. Gis ni incha Allah ci wàllum niir lañ ci nar am, léeg-léeg dina bëri, léeg-léeg déet, ndax asamaan si dina am ay niir yoo xam ne dinañ fa doxantu si bu guddi jotee. Waaye buñ demee ba ëllëg incha Allah ci bis bi, léeg-léeg jant bi dina fës, léeg-léeg tamit ñu am ay niir yu néew yoo xam ne dinañu doxantu si muur daanaka réew mi yëpp, ak ngelaw goo xam ne dina ëppee réew mi, nar a jógee boori bët gànnaar incha Allah. Prévision guddi tey jii liñ ciy gis te ma wax ko ca njëlbeen mooy température yoo xam ne dinañu wàññeeku bu baax. Bii paal di température bi gën a kawe dinañ ko nemmeeku ca boori Kédougou, te ci 22 degré la nar a toll. Bu dul loolu, Tambacounda moo nar a am 21 degré. Ca penk tamit Bakel dina am 20 degré, mu nar koo tolloog léeg Diourbel, waaye tamit Ndakaaru mi nekk ci soo. Dinañu gis ni nag bu dul loolu température yi duñu weesu 20 degré. Gox yi nga xam ni xaw nañoo jege géej gi, température yi dina toll ci 18 degré jëm ba 19 degré comme ni ngeen koy gisee. Waaye ca boori bët gànnaar nag, foofee lañ nar a tàmbalee nemmeeku sedd gi wala boog péex gi ci guddi gi, ak température yoo xam ne dinañu wàcc ba 16 degré. Moom lañ nar a am incha Allah ca Louga, amaat ko tamit ca Podor. Ca diggante Linguère ak Matam moom température yi dinañu toll ci 17 degré ak asamaan soo xam ni léeg-léeg dina ami niir, léeg-léeg tamit niir yu néew lañ fa nar a nemmeeku. Buñ demee ba ëllëg incha Allah nag, ca boori bët gànnaar googee dinañu gis ni température yi tamit dinañ fa wàññeeku bu baax, ndax température bi gën a kawe dina toll ci 30 degré ca gox googee. Ca Linguère lañ nar a am lool tamit, waaye tamit ca boori Louga. Ndar moom dina am 32 degré. Donc ñu seetlu ni température yi wàññeeku nañ bu baax. Bu ñu xoolee nag boori penk, foofee la température yi di wéy di kawe ba léegi. 36 degré lañ nar a nemmeeku ci diggante Matam, Bakel ba boori Tambacounda. Kédougou tamit jëlaat raw gàddu gi ci digg bëccëgu ëllëg, ak température bi nar a tolloog 38 degré, muy température bi gën a kawe. Bu dul loolu moom, li des ci digg réew mi ak boori bët Saalum, température yi dinañu dikkee ci 34 degré jàpp 36 degré, comme niñ ko naree amee incha Allah ca Kolda. Ca soowu réew mi nag température yi dinañu wàcc bu baax, rawatina ca Ndakaaru mi nar a am 27 degré, muy température goo xam ni xaw naa néew bu baax sax nag. Ñu jàpp ne boog peex bi dina xaw a laal réew mi incha Allah ci guddib tey jii, tàmbalee ko guddib tey ji jëm ba ëllëg ci digg bëccëg sax nag ca boori Ndakaaru, waaye tamit rawatina ca boori bët gànnaar, ndax température yi dinañu wàññeeku bu baax a baax a baax. Te incha Allah fii ak gaaw a jàpp dibeer dinañ ko nemmeeku bu baax ci yenn goxu réew mi. Li moo new seen xibaar météo mbokk yi nag, di leen ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Di leen dig daje altine incha Allah, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.